Ca Yàlla, ginnaaw bi nga xamee ne moom moomu di Ousmane, yumpaañam boobu di Ndumbe proposé na ko mbir moomu, mu daldi ko koy nangul ginnaaw boo xamee ne doon na jéem a bañ. Waaye moom mi nga xam ne mooy Usu, bi mu demee ba gis ne Ndumbe caaxaanul, ci dëggam la nekk, mu chantage ko, nax ko ba daal di koy convaincre. Ousmane daal di accepter moom Usu ngir nekk ak Ndumbe moom. Noonu nag Ndumbe ne ko: "Déglu ma, bis bu ma libre, disponible pour ñu war a mën a séq dara rek, dinaa la woo." Lépp rek ngir mën a jot ca xaalis boobu nga xam ne moom la ko sëriñ bi laaj ngir ñu mën a fexeel soxna Ami ak Salma. Soxna Ami ak Salma, jamono yooyu ña nga woon ca kër ga, weeru koor di ko woor worin wu sell, ci sàmm seen làmmiñ ci wax safaan ci nit. Lu ñuy wax rek loo xam ne seen mbiri bopp la, ñoom rek lay ñeel, ci la ñuy wax wala lu leen jëmalee kanam. Waaye sàmm seeni bët, ndax Salma yor na téléphone, waaye tàmmuwul di dugg ci yenn réseau yi ci internet bi di seetaan ay safaan ci bëccëgu weeru koor, ay xuloo, ay dàkk sante, ay live yoo xam ne xuloo ak kaa tafa ay nit ñi fecc di génn seeni cër. Nga xam ne su demee ba mënta ñàkk lu muy seetaan, souvent nit ñi comédie di reeloo nit ñi, maanaam nga xam ne ay comédien la, ñoom lay seetaan tuuti rek, waaye du ci bëgg di xuusu lu bari. Lépp nag ginnaaw ndimbalu Yàlla, éducation la, yar la boo xam ne baayam ak yaayam ñoo ko sonnee ci moom, ndax moom mooy taaw, te jàpp nañ ne taaw bu baaxee, rakk yi ñëw topp ci ginnaawam, njaboot gépp mën nañoo baax. Te Salma bi mu juddoo dafa fekk papaam ak yaayam yéex a am doom, waaye bi ñu amee doom muy jigéen, ñu bëgg ko lool. Toogaat nañ ab diir door a amaat doom. Moo tax nag ñu gëmewuñu woon Salma, ñu sonnoon ci jikkoom, lépp lu ñu mën ci yar ak éduquer ñu def ko ci moom. Ba loolu def na jeexit bi Salma màggee nekk nit ku baax, nit ku yiw, waaye nit ku am ay jikko yu rafet. Waaye loolu rekk doyul woon, ndax la kilifa ga waxoon nee na di wut lu baax ba am ko jafe na lool, waaye téye gi nga koy téye ba du yàqu ci say loxo moo gën a jafe. Salma, ginnaaw ba ay waajuram sonnee ci moom ba yar ko, def ci moom jikko yu rafet, fexe na ba téye jikko yooyu sànkuwul, ndax bari na ci jeunes yi jamono yi ñoo xam ne dañ leen yar ci kër, jàngal leen ci jànguwaayu aada yi ak jànguwaayu diine yi, def ci ñoom jikko yi war yépp. Seeni waajur tàggatoowu ñoo ñoom, taqalikoowu ñoo ñoom benn yoon di leen saytu. Mooy xale yi nga xam ne dañoo am ay waajur yu baax yu farlu, waaye bu ñu demee ba dëgër, société bi moo leen di yàq, génération, say morom, say maas, say àndandoo, ba ci say xarit. Ñu bari loolu moo dem ba commencé am lu muy changer ci seeni jikko, ba tax jikko yu baax yenn woon ci ñoom di soppeeku. Am ci ñenn ñoo xam ne sax réseau yi moo leen di yàq, internet bi. Da ngay gis koo xam ne nit la comme yow, sa morom la, yéen a tolloo, yéen a bokk lépp, nga gis ko ci benn anam muy doxal mbir moo xam ne boo sàggantuwul mën na la cee influence, nga fekk si ko ci loolu, topp tendance bi, topp mode bi. Waxuma la sax jikko yi muy sànq ci yow ak jikko yi muy yàq ci yow, waaye développement fi àdduna jëm sax, yow da ngay bokk ci ñi yéex lool ngir xam fi àdduna jëm. Maanaam réew mi nga dëkk, su dee jeunes yëpp noonu lañ mel, réew moomu dina bokk ci réew yi gën a dellu ginnaaw ci àdduna bi fii ak 20 at ci kanam, ndax jeunes yëpp dañ leen tënk ci ay topp tendance, xuloo, ka comédien, kafre, ba tax na yeneen réew yi ne ca kaw nga xam ne ñoom ña ngay jongante ci wàllu tabax, ci wàllu jokkale jumtukaay xarale yi, ci wàllu liggéey ak ci wàllu développement, ci wàllu am-am, fii ak 20 at da ngay gis ne nañu rawe woon noonu la ñuy woy di ñu gën a rawee. Nga xam ne daal dana yéeme lool lool. Moo tax benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma ca Touba, dafa am ay mag yu ko laajoon ne ko ndax àdduna bi li ci des, africains yi danañu mës a dab européens yi, Maanaam nasaraan si, occidentaux yi, moo xam américains yi, Europe extra. Ba ñu ko laajee question boobu, dafa toog ab diir door a tontu, daal dina xajatu fi, maanaam li des ci àdduna bi, ñun africains yi ñu dab leen, loolu xajatu fi. Loolu nag wax la, dégg-dégg la laaj. Ñun rek ñoo mën a góorgóorlu ba mën leen dab, waaye tendance bi ak jeunes yi ni jikko yàqoo, dina jafe lool ñu dab réew yooyu ci ay tolluwaayu àdduna. Ndax nag nañu faat, nañu xam bu baax a baax ne sunu Borom bokk na ci li tax mu wàccee ñu ci àdduna, ginnaaw ñu jaamu ko, ndax loolooy li jiitu. Daf ñoo sàkk ngir ñu jaamu ko, waaye wàcc nañu ci àdduna. Wa alama aadama asmaa kullaha. Sunu Borom dafa bind aadama, xamal ko secret àdduna bi yépp, suuf si li fi nekk ci ay meññeef, ay gàncax, garab yi, naka la ñuy transformer garab yi ba di ko def ay comprimé ñu koy naan, naka la ñuy utiliser bant yi ak meen yi di ko def encassable ay këws, naka la ñuy utiliser mbell yi, pétrole bi di ci liggéey ay machine. Loolu yépp tolluwaayu àdduna la, te sunu Borom noonu la bëggee mbir yi. Ndax malaaka yi, sunu Borom ba mu leen sàkkee, mën na leen wàccee defal leen loolu, waaye xam-xam boobu def ko ci ñoom, te ñooñu dàq jaamu Yàlla fuuf, ndax fu ñu toll dañuy sant Borom bi, di sàbbal Borom bi, di ko sujjootal, di ko jaam waxtu wu nekk. Kon nit ki booy dund war nga am tolluwaayu développement fi àdduna toll ak développement wu suuf si nga xam ne ci lañu sunu Borom wàcc, nga am loo jëriñ suuf si. Ndeysaan, noonu la Salma deseeg yaayam, ñu des ca kër ga di dund. Weeru koor gaa ngi dem, xaaj na, am nañu 15 fan. Ñu woor ko ci jaamu Yàlla ak tudd Yàlla lu bari ak jéggalu ko, muy ay sikkar ak ay istixfaar, waaye di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu yépp ñu sàmm ko. Ngant yi dal jigéen ñi, suñu Borom suturaal na leen diiru koor gi, dalu ci kenn ci ñoom ñaar, mooy gis mbaax bi leen di tere woor, loolu mu tere leen julli. Ñoo ngi koy woor ci ngor ak jom. Bis yu tar jàll na, bis yoo xam ne dañuy woor ba ngoon jot duñu am lu ñu ndogoo. Ndeysaan, waaye bis bi itam di seen bisu tey bi dana nekk bis bi gën a métti, ndax noonu la mbir yi demee. Ñoom ñaar ñu toog di waxtaan ba heure dog jot, nga xam ne julli nañu tàkkusaan, wéyal seenu toogaay. Mère bi mënul gën dem fenn ndax moo yor xale yi. Salma itam façon liggéey bu ne wut na ko, waaye yorul dara, te it mënul dem ca bitig ba di leb ndax dafa yoreel borom bitig ba, ndax ba nga xamee ne jënd na 1200 yooyu, tegaloon na ak weccat 1100 francs wala yu ñu mel, ndax desel ga mu ko desel mooy sababu bu mu faa dem di leb. Bis boobu lu weesu ndoxum robinet bi ñuy naan, dara dara amul ci kër ga. Salma wéyal ngoram, moom ak yaayam ñu toog di waxtaan ci waxtaanu diina ak lu leen jëmal njëriñ. Yaayam di ko nettalee histoire yoo xam ne dafay dugg ci biir xolam, ndax mère boobu ku maîtriser woon wàllu histoire la. Histoire yooyu jël na temps Salma lu baree bari bari ba yëgatul mettit ak coono ak xiif boobu mu doon dund ci koor gi. Ba ndeysaan ni dog jotee, bis boobu sunu Borom nattu leen ba ñu déggee noddu jumaa ji, ñu daldi jug dem jàpp ñëw julli. Bis yépp ci koor gi dañuy sonn lool, waaye bu ñu demee ba dernier moment yi, sunu Borom dana tàggat xéewal gu ñëw, ñu daldi ciy ndogoo. Waaye bis bii moom Yàlla dafa toog rek mel ni kuy seetaan lépp rek ngir seetlu leen. Salma ak yaay ji ñu desee seen ngor. Salma xam na ne bu waxee rek yaayam xol bi dana naqari, waaye mu daldi noppi. Noonu nag bi nga xamee ne jàpp nañ, yaay ji ne ko dog jot na. Salma ne waaw. Nga xam ne Salma dafa daal di jël benn cage du ci ndox jox yaay ji mu guux, daal di naan, moom it mu daal di naan. Fekk mu tombeek mu xawoon a mar sax. Waaye bi ñu jëlee timis ba noppi nag toog noonu, Salma daal di ubbi robinet bi, génne ndox jox yaayam, yaay ji naan, moom mu naan. Bi mu naanee lu bari, sentir ne biir baa ngi métti, muy miir di mel ni kuy bëgg a wàccu, ndax li mu njëkkee naan lu sedd Ndox robinet bi xawoon na sedd te moom dafa waroon a njëkk naan lu tàng ndax loolu la tàmm. Waaye lépp rek mu bësante ak xolam, daal di ànd ak dal, ñu toog wakkiilu ci Yàlla. Kër yépp a ngi ndogu, même ñi nga xam ne sax wooruñu, seen kër yaa ngay taaj ndogu ñuy dressé. Foo romb yaa ngi dégg nit ñi dem di ñëw, oto yi di corne, ñi nit ñi di wàcc daw dem seen kër yi ndogu. Ñoom nag fa ñu toog dara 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 ci ñam amuñu ko, lu dul ndox mii nga xam ne moom lañu naan, te bu robinet bi tëjoon dana gën a métti. Waaye Yàlla buur bu bari yërmande la. Jamono yooyu nga xamee ne ñoom ña nga toog ci seen xiif googu ak seen coono boobu ci koor gi, ki nga xam ne mooy Ndumbe moom ca këram ndogu na ba regg. Ma Ndumbe sax moom dana wooram, wallaahu axlam, Yàllaa xam. Waaye daal ndogu na ba biiram fees, ndax nag jabaru commerçant la, jëkkëram am na xaalis, manqué wuñu dara. Jour boobu nag mu ndogoo ba biiram fees, mu daal di génn daagu nànk dem ca bitig ba, fekk fa Usu Usmaan. Mu nuyu ko ne ko: "Usu, noo def?" Mu ne ko: "Waaye yumpaañ." Mu ne ko: "Sa nijaay yaa ngi koy dégg?" Mu ne ko: "Waa, tey suba rek woo na ma téléphone de, ne ma dafa maa fàttee tàggu ndax dafa génn tey ci fajar." Mu ne ko: "Waa, dafa tukki, xam naa nag tukki bi moom dana fa def une semaine. Gëm naa ne balaa ñëw dina fekk koor gi di waaj a jeex, nañu fekk ci woor wàcc." Mu ne ko: "Ah waaw, loolu de moom." Daal di sëgg, daal di ree. Yumpaañ bi ne ko: "Waaw, fi mu ne nii de moom comme ndogu nañ ba pare te sa nijaay newu fi tey, même xale yi sax dañoo dem sport entraîné ñi, nekkuñu ci kër gi, war ngaa mën a ñëw de." Mu ne ko: "Ah, loolu kay moom amul benn problème." Mu ne ko: "Ah, léegi baax na, comme heure reer day fekk kër gi ñëpp dajee fi. Léegi yow maa ngi lay xaar sama nekk, naa préparé wu toog di la xaar nga ñëw. Waaye nag booy ñëw na nga indaale xaalis bi." Ousmane ne ko: "Ah yumpaañ, yumpaañ, est-ce que doo bàyyi ma jox la 150 rek?" Mu ne ko: "Usu na xolal, nañ ko bàyyi. Te gis nga bis bu ñu ko bàyyee, man dinaa wax sa nijaay la nga ma doon def ay jamono ci ginnaaw, dinaa ko wax." Mu ne ko: "Déet déet yumpaañ, bul wax loolu, garaawul, amul problème, dinaa ko andi. Waaye sama nijaay bu calculer dina xam ne manqué na de." Mu ne ko: "Nu mu koy xamee? Moom daf laa wóolu, moom wax na ma ne ma bénéfice yow da lay bàyyi, loo am ci bénéfice rek, yow loo ko wax rek gëm na ko. Moom côté xaalis dafa cee wóolu, moom bu ci naan indi jafe-jafe sax man dinaa ci jàpp." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Ah, baax na." Mu ne ko: "Waaye yumpaañ, yow est-ce que mënoo woon a ñaan sama nijaay rek mu may la, gën a yomb?" Mu ne ko: "Moom du may somb toll noonu, su ma ko ñaanee wala dina ma enquête, balaa ma ko may dina xam lan laa koy doyee, te lii may dox bëgguma kenn xamal ma ko ndax dama koo soxla." Mu ne ko: "Ah, kon baax na yumpaañ." Noonu Ousmane yàkkamte lool moom Usu dem fekk ji yumpaañam ca néeg ba. Bi mu ñëwee fekk yumpaañam daanaka def na na ko ndeyam juree. Noonu la Usu ñëw, ñoom ñaar ñu nekk ca la leen neex. Kenn du ne seytaane leen jàpp, waaye cette fois-ci seen bakkan jiital na leen lool ci weeru koor gi ñuy def naka su dul noonu. Jamono yooyu Salma ak yaayam ña nga toog di waxtaan ci seen xiif googu nga xam ne mère bi dafa sonn ba dafa tëdd sax. Salma moom toog toujours. Salma day wan yaay ji de moom dafa dëgër, du ko wan benn coono, ndax su jàmbatee wala mu onk rek loolu day nekk poids bu diis ci yaay ji, ndax yaay ji dafa am ngor lool, bëggul di seetaan ak njabootam di xiif wala ñuy tumuranke, musul bëgg loolu. Te day ragal bu defee loolu mën na obliger yaay ji mu nekk ci étape boo xam ne du gën. Salma daal ne: "Waaye yaay, mën naa la laaj benn question?" Yaay ji ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaw, seytaane dañ ne dañ koy jëng ci weeru koor." Mu ne ko: "Waaw, effectivement." Mu ne ko: "Waaw, léegi ñi nga xam ne ci weeru koor dañuy njaaloo, la ñuy def safaan, ñooñu moom yenn bakkaar yi ñuy def moom, loolu moom seytaane leen di moo leen ci dugal wala lan la?" Mère bi daal di ree ne ko: "Weeru koor nga ciy njaaloo wala nga ciy sàcc wala ngay def naka sul noonu, loolu seytaane de, sa bakkan la. Même bu dul weeru koor sax bari na lu nit di def di ko ji seytaane, booba yoonu seytaane new ci. Seytaane ay soxlawul ay taxawaalukat de. Yenn nit yi nga xam ne daanaka gëmuñu dara, seytaane soxlawu leen. Seytaane li mu soxla dëgg-dëgg mooy ku baax, ku jëm ci yoonu Yàlla wala ngay jëmale nit ñi ci yoonu Yàlla. Kooku seytaane du la may dara, kooku rek moo ko sonal, kooku rek moo koy énervé. Waaye lii nit ñi di def nii nga di ko gis nii, Coxorante bi, iñaanante bi, rëy gi, dafa am jikko yoo xam ne dans nature dafa nekk ci ñun doomu aadama yi. Lu ëpp ci ñun ñu amul sens dafay nekk ci ñun. Yàlla daf ñuy bind ak jikko yu rafet, mais dundin bi mooy soppi sunuy jikko. Moo tax yar lu am solo la. Fi nga koy joxee misaal mooy xale. Seetal xale, dafa nekk koo xam ne maanaam koo gis mu am moroom rek day fiir. Fiiraange dafa tàmbali ci jikko yu ñaaw, ndax xale mën na xeex ak moroomam léegi nga dóor leen, coowee leen, ñu xeex, nga taqali leen, yaakaar ne dañ fay jaaree bàyyante. Dans 5 minutes nga gisaat leen ñu ànd di fo, du yàgg sax. Mooy wane ne ñoom jikko yu rafet moo ne ci ñoom, xamuñu wor, xamuñu tappale. Léegi nag Iblis mi nga xam ne moo tax sunu maam Aadam, moom la Yàlla su wax sunu maam mu su jotoo sunu maam Aadama ba tax sunu borom rekki ko, dégaraate ko, génne ko fi mu dëkkoon aljana. Iblis boobu moom mi nga xam ne mooy maamu saytaane yi, mooy chefu saytaane yi, moom Iblis. Waaw, moom ndax bi ko Yàlla digalee mu sujootal maam Aadama, xanaa moom seytaane moo ko yàqal ba tax sujootuloo? Kan moo ko yàqal? Du seytaane. Danga naan bakkan ngay wax. Am na loolu réew nit ki, coxoram, xeetu coxor, xeetu topp sa bakkan, xeetu rëy, yooyu yëpp ay jikko yu ñaaw la, te yooyu yëpp day basé wu ci li nga xam ne mooy bakkan. Salma ne ko: "Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf yaay. Laaj bi tontu bi leer na nañ. Laaj bi ma la laaj, tontu nga ma tontu bu leer, ndeysaan."
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Jamono yooyu fekk na Ndumbe moom ma nga woon ca xaal boobu, moom ak jarbaatu jëkkëram boobu di Usu. Bi ñu defee li ñuy def ba seen xol sedd, xale bi am ci mbégte, kontaan lool, ndax loolu lu mu yàggoon a bëgg la. Yooyu rekk a doon nekk ci xelam. Noonu nag tànta ji xaw a am lu ko metti tuuti nag, ndax xam na ne li mu def ñaaw na, salte na, waaye bakkanam ak riirub àdduna jiital ko, mu daldi génn waaj ba jekk, jël téléphone am, daldi woo ki nga xam ne moom mooy soxna soosu di wëllëreem, muy Kewe. Mu ne ko: "Allo Kewe, na nga def?" Mu ne ko: "Maa ngi ci jàmm." Mu ne ko: "Ah, ins bi de récupéré naa, naxante naag sama jarbaat bi ba jox na ma 250 000." Mu ne ko: "Ah, kooku sa xarit la, boo naxanteeg moom mu jox la ko." Waxul sax Kewe lan la def ba xale bi jox ko xaalis boobu, waxu ko. Mu ne ko: "Léegi kañ lañuy dem? Dañuy topp guddi gi wala dañuy dem suba?" Kewe na ko: "Yow teeyal nag, am nga xaalis rek bëgg bëgg ñu dem. Guddi gi fa la ñuy demee? Guddi gi bu ñu demee, est-ce que nañ gis mara bi? Dañu bàyyi ba suba, bu ñu xëyee ñu dem, ndax yow moom teel ngaa lijjanti ko. Ins bi man maa ci des, ndax man itam damaa am problème, ndax Idrissa ma doon wax, Idrissa fan yi laaj naa baayam, waaye baayam neen dafa dem ci àll ba, benn mission bi muy dox foofu, te foofu bu fa nekkee du connecté wu, te ñun ci WhatsApp bi rek lañ doon dégganteeg moom, te man xaw ma nan laa war a def. Wax naa ak baayam nag, àbb naa ko xaalis, nee naa ko dafa am benn bagage yu ma bëgg a jënd, jox ko ki nga xam ne mooy Ndumbeem pour mu jaayal ma ko, ma am ci bénéfice. Léegi damaa bëgg nga abal ma 250." Baayam nag amul xaalis, waaye nee na dina jël ci xaalisu palaasam bi abal ma ci. Su ma abalee, bu subaa Ñu ànd dem. Bu ko defee Idi saa bu connecté wee, ma jéem ko ñaan 250, su ma ko mayee ma fay ko, ma fay baayam, ndax moom daa bëgg xaalis. Noonu Ndumbe ne ko defal noonu, loolu moo gën. Bu ko defee ñu mën a dem ca sëriñ ba. Ca ëllëg sa nag noonu la ñu daal di àndee ñoom ñaar, ku nekk yor 250 muy 500 000. Ñu fas yéene dem ca sëriñ ba nag ngir jébbal ko ko nag, mu mën a tàmbali liggéey boobu mu leen di liggéeyal ngir yàq ki nga xam ne mooy soxna Ami ak doomam Salma. Ndeysaan, ca Yàlla, ñi daal dañoo sànku, dañoo réer. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañu yemalee épisode 18 bi, ñu jox leen di dajee épisode 19 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.